Jërë ngeen jëf suñu mbokku téléspectateurs yi teewlu inforewmi.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal ci saxoo gi ngeen di saxoo di ànd ak ñun ci suñu jotaay yu mel nii. Tey ki ma toogal du ma ko présenté kenn ndax miin nañ ko bu baax a baax fii ci Infos Rewmi, muy Serigne Mor Ba Fawzeyni. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci dalal gi ñu dalal fii ci këram. Tey nag dama ñëw moom jotaay bi am changement, Sëñ Mor Ba yor loo xam ne si xamee ma ko woon ak moom. Def naa ak moom jotaay bu ne, mais bii mu yor tey moom muy kaang bi, xam naa su nuyoo ba pare dina wax lan ma waral lii.
Auzu billahi samiil alim min sarri seytaani rajim, wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Auzu bi kalimatillahi tammati min sarri ma xalaqa wa damiran kulla ahdain tudru bina xabla alwusuli lana yallahu yallahu waltaqina sarra nasara wal yahud wa sarra iblisa wa kulli si joxot wal jinni wad dajjali wa sudaani fi sarqi wal maxribi wal bidaani wa sarra ma fi l ardi turan wa sama min saaxirin wa batinin iktatama wajlub laha al xayr min al jihaati assitti wa kiyaani al afaati. Baada asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Cheikh, ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel, di ko defee noonu, di ziar mboolem ñi ñuy bàyyi xel ñëpp, moo xam ñi nekk ci réew mi ak bitim réew, soppi yeeg am di jàmm yi ñëpp, di ñaan suñ kàddu fekk leen ci jàmm. Bismillah.
Sëñ Mor Ba, ni ma ko waxee, li nga yor sa loxo tey da xamee ma ko woon ak yow, mais tey dama ñëw fekk nga yor ko muy benn kaang, mu mel ne bant bi nuru na ma sax bantu jalambaane la xaw ma. Fekkaat naa fi yeneen bagage, maanaam nii bi daal tey damaa xaw a sob nag. Gis naa fi kuur ak gënn gu bees tàq, xeet yu ne daal fekk naa ko fi. Ndax mën nga maa dikkal ci li nga yor?
Waaw, bu dee yat wi nag maanaam kaan la. Boo xoolee daanaka boo demee ci mbindum Serigne Touba sax daanaka lu ci bari pour xëy na loolu taxuñoo jóg ba tax mënuñu koo saraax, waaye boo demee kaan daal maanaam yat la boo xam ne nit ki da ko yor di ko aaroo daal, kaaraange daal la. Ndax képp koo xam ne maanaam bëgg nga mucc ci cat ak làmmiñ ak bët bu ay, looloo tax maanaam ñu yor ko nii. Bari na kilifa yu ñu daan gis ñu bari ñu koy yor. Xëy na yat wi dëgg-dëgg boo xoolee ni ñu ci doxee sax dañ ciy mottaliku na, waaye da ngay xam ne yat wi ñoom sooxun deful dara di gàddu yat bi. Léegi nag secret yooyu xëy na moom moo ragalaat ba agsi ci ñun, ñu nit ñu ngabdu ko nii ngir daal di ko musloo.
Maanaam kaaraange la daal. Kon xanaa looloo waral des fois ñu gis ñu mel ne président yi des fois dañ koy faral di yor, ak ñi nga xam ne ñooy borom daraja yi, borom xaalis yi, ak ba ci sëriñ si sax dañuy faral di yor lu mel nii. Kon daal ci kaaraange lay dox.
Waaw, ci kaaraange. Xëy na nag yëpp yëpp mën nañoo bañ a yem, waaye comme jubluwaay bi ak tamit lañ ci liggéey ak lamiñ nañ ci def. Ndax boo xoolee daanaka yat wi maanaam dafa am lu ñu koy nàndalee ci alxuraan, def ko ci, daanaka am loo xamante ni moom lañ ciy liggéey, soxaale ko ci cat li nii. Boo gisee maanaam benn gàllaaj lañ ci def boo xam ne ci alxuraan la nekk. Képp koo xam ne daal am nga ko moom, soobee Yàlla, ndéem soob na Yàlla, mën na laa musal ci cat ci lu baree bari. Ndax nit ñi koy xool rek daanaka bu ko nit ki tegee bët rek ñaani ko moom bëtam ak làmmiñam mën nga cee mucc.
Tox si ma fekk.
Waaw, yooyu nag daa am ay loolu nag daa am ay liggéey yuñ ciy liggéey rek, liggéey yuñ ciy liggéey moo tax daanaka ñu teg ko nii. Daanaka dañ ciy faral di liggéey liggéey yu lu yoo xam ne daanaka liñ koy faral di liggéey day jege, moo tax ñu dem ba jege ko, mu teg ko nii mu jege ñu. Looloo tax dafa am ay liggéey yoo xam ne dañ ko ciy def lu bari. Looloo tax.
Bi maanaam ban liggéey la mën a liggéey?
Waaw, looloo.
Jaasi ju bees tàq yoo xam ne si ci mbaram la nekk. Tey kay lu ne naa la ko laaj.
Sëñ Cheikh, waaw, loolu de.
Tey moom lu ne dinaa la ko laaj.
Xam nga bu dee jaasi ji liñ naan isaaru xaatif dees na ko ci liggéey. Isaaru xaatif boo xoolee mooy nit ki nga xam ne tey dafa am ay noon yoo xamante ni dañ koo sonal. Tam leer na ko ni maanaam bu ñu wooloo, bu ñu wooyee ñu xoolal koy mbiram bam leer nañu kii dañ ko koo soxar ngir noonoo ko rek. Boobu am na nu ko ci mën a liggéey loo xam ne tey bu demoon ba tëdd guddi mën nay gis jëmmi nit ki nga xam ne moom la doon noonoo. Bu doonte ne dafa am njabar wala lu bon lu mu defoon ci moom, dina gis ne jëmmi nit ki mu yor jaasi di ko sonal ci nelaw. Te yaakaar naa nelaw moom doon na lu yéeme loo xamante ni nit ki lu mu ci gis rek ñaare mu feeñu ko ci. Xëy na bu doonte ne daa amoon lu bon lu mu jëm ci nit ki mu gis mu yor ay jaasi yu demoon, dina tax mu mën koo may jàmm. Loolu la naan isaaru aatif des na ko ci liggéey ak yeneen yoo xamante ni xëy na dëgg-dëgg mënee su koo leeralal, waaye daal loo fi gis rek daanaka lu ni lu njariñ la daal.
Ay bagage la daal.
Ay bagage la yoo xam ne moom njariñ la.
Tey nag waxtaan bi sax du ma fi nekk di wax ay wàllum listixaar ak xeet yooyu yëpp di ko wutal laytaay. Damay ñëw ci li nga xam ne si direct daal moom sëñ Mor, nit ñi xame nañ ko ak yow.
Fekk naa ko fi mu fay nekk genn ndomb goo xam ne si ndomb gi man mosuma koo gis, ndax li mu bootal ci ay téere daanaka maam ndomb gi ni ñu ko ëwee daa fees dell ki téere. Ndax mën nga maa dikkal ci façon ndomb gi?
Waaw, ndomba gi nag nit ñu bari xam nañ ko, mooy ndomba gii. Maanaam nit ñi moom wax dëgg Yàlla léegi xam nañ ko bu baax a baax a baax. Ndax boo xoolee nit ki nga xam ne war nañ koo def buñ la ginnaaw buñ la listixaaree ba xool say mbir ba xam ba noppi. Ndax nit ku ne tamit li ñu naan waatul bu yowte mi na boo bexa nit mbir mu ne rek bala ngaa xam la nekk ci biir da ngay jaar ca bunt ba. Daanaka nit nag bala ñu ko ñaanal wala ñu koy def dara dinañ xool carrément nit ki lan la làmboo ak lan moo nekk ci moom. Ndax nit ñi mën nañuy njort ni fi mu toll nii dañ leen a liggéey te fekk ni liggéey nekku ci ñoom, cat moo leen topp. Am na ñoo xam ne dañuy yaakaar ni cat moo leen topp te fekk ne ak liggéey moo nekk ci ñoom. Léegi nag bu ñu demee ba xam li la dal, boobaa incha allahu des na la defal sangat boo xam ne mbooleem li naan sexara njabar bu nekk ci yow, wala moo xam muy cat lu yàgg ba chronique lu mu mën di doon, incha allah des na ko dindi ci yow ci càngat lool. Buñ ko dindee ba noppi nag, ndomb gi moom mooy ndomb gi nga xam ne moom lañ wóolu ci wàllum nit yi nga xam ne dañuy ñaanloo ci protection. Moom ndomb gi lu ko ci sut gisuñ ko.
Ndomb gi moom nu tudd?
Waaw, ndomba gi nag maanaam boo xoolee dëgg-dëgg ndomba yi bari na. Am na si yoo xam ne ay wàllu mag lañ koy wax. Am na si yoo xamante ni ñu ngi koy wax ay dàkku ndaam, am na yoo xam ne ñu ngi koy wax ay ndomba yu bari façon daal. Waaye ndomba gii moom mooy ndomba gi nga xam ne daanaka liñ ko tënkee dëgg-dëgg muy turu Yàlla bi naan alwahaabu, daanaka ci lañ ko tënkee. Ndax boo xoolee téere yii 50 bootal la ak ñeent.
Maanaam 14 téere ñoo nekk ci
Boo Waaw, 14 téere moom lañ ko bootal. Te benn téere bu si ne daa am njariñ. Boo xoolee bii mën nay dox ci cat, bii nii mën nay dox ci li nga xam ne tey dafa am ay noon ñu koy soxoree, wala tey njaba ñu koy liggéey yu demee noonu. Bii ci wàllu accident mi ngi ciy dox. Am na ci boo xamante ni tey boo ko takkoon di bëtt frontière, loolu wax nañ ko waxaati ko mu leer nañ. Boo xoolee jëmmi ndomb gi ñi ko gën a yittewoo sax mooy xeeti transitaires yi ak ñi nga xam ne tey dañuy liggéey liggéey yoo xam ne risque la. Xëy na seen wërsëg lañ ci sàkku, waaye risque liggéey bi risque la. Daanaka buñ amul gàllaaj dëgg-dëgg pour ñu réussir ci liggéey bi du dem. Wala ñi nga xam ne tey dañuy nekk ci luy demee ne ko port autonome de Dakar di fa liggéey, nga xam ne ci diggante ay conteneur la ñuy kii ak yu demee noonu, mu ñu gën leen a miine transitaires yi, ñooñu xam nañ ko. Bu bari dañ leen ko ci liggéey. Waaw, dugal ak génn bi. Ndax loolu li ko waral ñi ngay taseel tey fi ñu toll nii kenn ku si ne da ngay gis sa intérêt ci biir. Boo fekkente nag yoroo gàllaaj ba war dëgg-dëgg pour nga yow sax côté maanaam nga am la nga bëgg day xaw a jafe. Am na si yoo xam ne tamit mën na lay musal ci saytaane, ndax jamono ji léegi bari na. Boo xoolee daanaka riir yu bari yi am yëpp saytaane day dugg ci biir. Bu yëpp nga gis sax coow yi am léeg-léeg nit ñi di dugg ci réseaux sociaux yi di wax di commentaire def nii ak yi, loolu lépp mbirum saytaane moo ciy feeñ. Am na si yoo xam ne comme lu demee ne accident bi ngay gis mu bari lool ci kaw rii, loolu tamit am na ci lu muy kii. Am na si yu bari yoo xam ne daal xëy na dëgg-dëgg sax maanaam jëmmi kii bi moo ñu ko dul may, waaye képp ko ndomba gi moom déggoo li ma la wax, maanaam nit ñi xam nañ ko ci ñun. Te képp koo xamante ni maanaam da ngay sàkku ak avancement ak kaaraange ak bëgg a musulu ci cat, boo ñëwee ban sekkil la li nekk ci yow, defal la sangat bi, ndax sangat bi mooy toj njabar yeeg yooyu yëpp ba mu tañ, maanaam ba mu leer na raxas nañ sa jëmm ba mu set wicc, ñu soog laa jox ndomba gi. Buñ la ko joxee moom daanaka jërëtu sax, xanaa ngay dolli lu lay dolli ci wàllu wërsëg ak yu demee noonu, waaye wàllu kaaraange moom képp ko am su ndomb gi jëratul nga koy wuti ji fenn. Wala ndomb gi xanaa xëy na nga sàgganu ba mu toj, ndax képp koo xam ne tamit yittewoo nga ko, boo ñu woowee dinañ la wax lan moo koy toj. Bu xasee ba toj, waaw, lu koy toj. Ndax alxuraan ju set wecc la, li muy bëri bëri yi nga koy gis benn xam-xam bu ñuul amu ci. Lépp alxuraan la, alxuraan ci leen ko liggéeyee. Ndax ñun tamit maanaam amul lenn lu ñuy liggéey ci jàmm ci àdduna lu dul alxuraan. Ndax ban doonee gone ba nii ñu toll ci alxuraan rek ci lañuy yëngutu. Mosuñoo am beneen métier bu dul alxuraan di ci yëngu, mooy daan jàngale ban demee ba xam ne maanaam suñu borom xiirtal nañu ñu nekk ci wàll gi tamit ci lañ ci nekk di continuer.
Sëñ Mor, dafa am benn téere bu ma dégg ñu ne téere boobu maanaam ci sa maam xuma ci sa papa ci nga ko donde sa maam, mu nekk téere bu doy waar. Ndax mën nga maa dikkal ci téere boobu?
Waaw, loolu maanaam téere bi ñaaj jàll lañ koy wax. Mag ña xamoon nañ ko bu baax a baax a baax. Léegi xëy na nit ñi nga xam ne jàngun, am na ci ñoo xam ne seen maam mën nañoo yor xam-xam yu wér, seen ñàkk jàng mën naa tax du ba duñ xam loolu nan lañ koy mën a dabaatalee. Waaye lii xam te maanaam gàllaaj gu yàgg la ñu koy wax ñaaj jàll. Bu fekkee da ngaa nekk sa maas tey bëgg maanaam bëgg ci ñi nga nekkal Maanaam nga bëgg leen a, bu fekkee am nga ci ay noon ñu lay gàllankoor wala yu demee noonu, nga bëgg a ñaaj seen biir xuus jàll ba mu bañ laa mënal dara, të daal ci kàttan, ci gàttal. Maanaam boobu moom di ndomba googu moo ko tax a jóg. Ndomba gi nag moom comme dañ ci ami commande léeg-léeg ko di ko defar, mais bu fekkente ni nit ki sax am na ci comme ndomba gi mën nañ ko cee defaraale ci biir def ko téere. Waaye bu fekkente ne bu dul lool nag moom jëmmi ndomba gi rek lan lay defaral noonu. Waaye ñaaj daal la tudd, maanaam sa maas daal boo fi nekkee ñu lay galgalakat di la gàllankoor ak yu demee noonu, boo ñëwee jaar seen biir moom da ngay.
Di lay yàqal teg ay gàllankoor ak léeg-léeg ñu ne ci kër yi ñu leen am ñu leen di gàllankoor këru famille wala xeet yooyu ay yàq-yàq liggéeyante bi.
Waaw kay, wa ma ngoog. Xam nga jamono ji léegi dafa suñ génération dafa metti, ndax léegi da ngay gis koo xamante ni séq ak moom dara, defoo leen dara, maanaam sa am-am wërsëg bi la suñ borom may moom mu xool la gis la, maanaam mënu koo supporter, maanaam mu noonoo la te yow doo xam. Te li gën a yéeme ci àdduna muy noon boo xamante ni tey mu ngi fexe lu la nasaxal te yow doo ko mas a xam. Loolu moo gën a yéeme. Toujours mën na lay jege di la ree di la siiñ bañ a ko def yëf, waaye fekk ni yow te bu sañoon tey yow doo nekk. Loolu moo gën a yéeme.
Sëñ Mor, xam nga dafa am loo xam ne si moom daanaka tey daal sama émission bi dafa ala daw me, parce que damay dégg ci yow loo xam ne si moom bëriwut ma koy dégg. Loolu moom xaw ma woon sax am na muy guro guy toj nopp, maanaam guro guy yàq nopp daal.
Waaw, gura gi gura gi mooy comme bii la.
Ah, loolu yéeme na di sëñ Mor.
Boo xoolee gura gi comme bii la, maanaam jëmmi gura bi comme képp koo xam ne da ngaa ñëw ñu la koy liggéeyal, maanaam jëmmi, waaw, jëmmi gura gi ci lan la koy defee, mooy jëmmi gura bi.
Yëkkati ko bu baax gars yi.
Léegi buñ ko dikkee dañ koy xar, jëmmi benn ŋàdd bi ci lañ lay bindal, ci puso lañ koy bindee baat bi ñu la koy bindal. Comme ñu waaw, ci puso lañ la koy bindalee nga lekk ko.
Baat bi ci puso nga koy bind.
Tey bu doon te bëriwaan nit ñoo xam ne seen biir yaa ngi fees ak air, ñuy nekk yor biir ñu naan biiru patron wala yu demee noonu, te fekk ne yote nopp yu bari moo nekk seen kaw lii. Léegi nag ñooñu bu fekkee ñëw nañ mu doon mu te lii dafa doon gàllaaj goo xamante ni maanaam xam-xam bu yéeme la, boo xam ne bu set wecc la. Képp koo xam ne nopp sonal na la, ñu noob la ba nga xam ne yow sa jëmm bopp yaa ngi mel ne xarom yar, xamoo fooy taxaw. Boo moo xam nga nekk ci réew mi, moo xam nga nekk bitim réew, ndax foofu fépp ñu ngi fay liggéeyal nit. Am na ñoo xam ne dañ leen koy liggéeyal fii ci réew mi, am na ñoo xam ne ñu ngi leen koy liggéeyal bitim réew. Xam nañ ko bu baax, buñ gisee gura gi dinañ ko xam, ci leen leen koy liggéeyal. Waaye jooni jooni la, buñ la ko bindalee baat bi ba jox la ko encasqué ko yónnee la ko, moom boo ko utiliser jëmmi bépp nopp bu nekkoon sa biir dina ko raxas ba mu set ba mu lancé la. Loolu moom da nga koy gis jëf, c'est simple, jëmmi gura bi ngàdd bi kase ci leen la koy bindal benn bi nga yéey ko ba mu jeex.
C'est simple, guro gi rek nga yëy.
Bu fekk jëmmi noob lu mën di fekk ci yow lu bon dina ko génne ba mu set wicc. Loolu moom nit ñi koy liggéeyee sax daani koy nit ñi koy liggéeyee sax ñoom ñoo ñu ko gën a xam, ñoom ñoo ñu ko gën a xam. Lu efficace la moom.
Kon nag sama gars yi nan daw si, surtout borom soxna yu bari yi. Yenn saa yi nga gis ku dajale ñeenti soxna ba juróom, kenn ku ne dem ci ku mel ne sëñ Mor ba ci roq bi mu lay ñaanal pour nga sëñ bi gën laa bëgg.
Waaw, ndax tey man
Xam nga noob yooyu bu dajaloo sa yaram rek mën naa dem ba indi lay gàllankoor.
waaw kay bëri na ñu bari ñoo xamante ni ñu ngi seen kër gi, yor kër gi di joxe dépasse di def lépp, waaye daanaka ñoom daanaka tekkiwuñ fa dara, ndax li ko waral ñoom ñëpp dañ leen a jekku. Léegi nag bu demee ba bari ci yow tey incha allah boo ñëwee ban bindal la ko ci gura gi jox la ko, lépp lu nekkoon ci yow ci wàllu moo xam muy nopp lépp dina ko génne ba mu set wicc. Te incha allahu bu fekkente ne jubóo na di mënees na laa defal loo xamante ni tey képp koo xam ne nopp na la maam du la jàpp.
Maanaam borom kër mën nga ko defal loo xam si jigéen du ko mën a yilif.
Waaw loolu.
Nga xam ne jigéen, maanaam jigéen daal mënut a fexe fexe ba yilif.
Waaw, bu loolu bu fekkee dañ koy defal maanaam njëkkan affaire bi nag njëkkante la. Yow sa jëm bopp, yow mi nga xam ne yaa yor sa soxna, ngay fexe ba sa soxna bañ laa njëkk ci sa bopp. Li ngay waral mooy ndax njëkkante la, soxna bu la njëkkee dem jekku la, boobaa pour ñu mu dindi ko dafa jafe. Ndax am na yenn liggéey yoo xam ne bu la ko nit ki defee tey nga dindi ko day jafe lool, ndax la ngay daj ba dindi ko mën na la ngay ciy daj ba dindi ko mën na la koo bañ a jaral. Ndax noob dëgg-dëgg bu la jàppee wala ay xeeti njabar yi nga xam ne boroom xam-xam yu ñuul yi ñoo koy def, bu la jàppee dëgg-dëgg maanaam mën naa tàqaleeg sa xel ba nga xam ne yow lépp loo xamante ni lu la koy dindi la pour nga jëm ci sax day jafe.
Mais sëñ Mor, ndax noob yomb na? Noob fi mu toll nii nit ñi dañ koy bëgg, waaye pour ñu gis dëgg-dëgg bi baax dafa xaw a jafe. Est-ce que carrément nopp jaarale ko ci yoon nu nga ko war a jaar mu jàpp, ndax liggéey bu yomb?
Waaw, loolu bëriwaa na nit ñu naan kii, waaye ñun de li nga xam ne mënees na la ko waxal, képp koo xamante ni dangaa ñëw ci alliwa ji laa la wax, ñu jàppal la ci 3 fan liggéeyal la ko, incha allahu Képp bépp nit boo bëgg a not ci àdduna, ci aliwe ji mën nañ la ko cee liggéeyal 3 fan. Waaye comme la ma ci waxoon laa ci waxaat, 7 fan laay àppal nit ki. Ndax léeg-léeg nit ki maanaam sa emploi du temps mën na laa mën a may ngay nga bëgg dara war koo def 3 fan yi, am ay gàllankoor yu demee noonu. Léegi nag bu fekkee nit ki te dañuy bañ di wax nit ki loo xamante ni day dañ, ndax suñ kàddu dañ koo fonk, bëgguñoo wax nit loo xamante ni day dañ mu ñu ci yabaka def yëf. Ndax donte dañ koy liggéeyal tamit, maanaam dañ ci ànd ak ngor ak dignité gu mat sëkk. Lépp li ñuy defal nit dañuy bëgg mu koy gis, maanaam tamit bañ ñu cee yàpp wala mu ñu ciy jéggi benn baat. Ndax tamit ñun ay gor lañ, te it wax dëgg Yàlla am na ci yu bari yoo xamante ni bëgguñu koo seqal doomi aadama. Waaye képp koo xamante ni ñëw nga ngir nooblu nit, moo xam da ngay nooblu góor wala jigéen, ku mu ci man di doon 3 fan du ko weesu incha allah. Waaye comme li ma wax laa lay wax, 7 fan laa lay àppal.
7 fan moom nga koy
7 moom laa lay àppal incha allahu, li nga bëgg ci moom nga am ko.
te lépp ci aliwa ji nga koy jaarale.
Ci lépp ci aliwe ji, xawaatim bii la ñuy bind ci aliwe ji, dugal ci sa tur ak turam. Liñ koy liggéeyee nag moom loolu lu ñuy wérd 3 guddi la, 3 guddi lañ koy wérd. Waaye bu fekkente ne empêchement am na, ndax léeg-léeg mën nga koo tàmbali am lu jàmp loo xam ne dina la gàllankoor ba nga dem, te boobaa tamit liggéey bi day tegaloo 3 fan far force. Bu dee am na loo xam ne teq nañu ba mënuñu cee ñàkk a dem, boobaa dinañ bàyyi liggéey bi dagg ko foofu dem ci loolu. Bu ñëwaatee yeneen 3 fan buñ ko jàppaatee du ko génn incha allah.
Macha allah sëñ Mor, ndax nopp bi li tax ma laaj la ko mooy dafa bari sëriñ soo xam dañ ciy liggéey, mais no ñaare duñ ci am résultat, échec day am, gars yi dañ ciy weexal seen xaalis, mais après daal day ñëw.
Waaye ñun moom wax dëgg Yàlla lii takk nañ ci ay sëy yu bari, nit ñu bari sax daanaka xam nga nopp fekk nit ñi nga xam ne ñaar ñi nga xam ne dañuy ànd, nga naan leen dama leen noobal, loolu taxul ñu naan nopp. Am na ñaar nit ñoo xam ne mën nañoo ànd tey bëggante. Léeg-léeg nit ñi am na ñu bari ñoo xam ne dañuy noobee, dañuy nobaate ba mu ëpp. Am na ñoo xam ne tey li ñuy ànd ak nit seen nobaate gu ëpp tax na ba benn fan sax buñ ko déggut ak seen soxna jàpp ne dañoo am problème. Yooyu taxul ñu naan nopp. Nopp mooy nit ñi nga fekk ne nit ki daa bëgg nit mu bañ, wala nit ki nga xam ne tey dafa fekk bëgg nit, maanaam dem wax ak moom ba mu yàgg mu xëy xëy ne ko carrément ñu nar koo wor, ñu nar koo war génn ci ba baax, nga xam ne famille baag yu yëpp génn nañ ci, dépensé na ci alalam.
Ak ki bëgg nit ñu ne ko doo ko takk.
Ma ngoog ak ki nga xam ne dafa bëgg nit, nit ki bëgg ko, ba ñoom ñaar ñëpp bëggante, famille maanaam waajur ya bañ. Ñun lool la ñuy nopp, nopp yu efficace lañ ciy def, nopp gu wér goo xamante ni liñ la ci àppal incha allah du ko génn, maanaam nga am ci résultat. Waaw.
Macha allah sëñ Mor, loolu am na solo. Mu mel ne beneen bi mooy jigéen ñi nga xam ne si dañoo mënut am borom kër. Léeg-léeg da nga gis ku sëy lu yàgg 10 ans 15 ans du mën a fexe ba am borom kër. Léeg-léeg ndeysaan day dem ba affaire bi da koy def benn stress boo xam ne si pour mu firi sax day jafe. Am na ñoom day dem ba seen sëy tas yi, surtout bu dajee ku gëmul Yàlla. Yenn saa yi nga dajeek njëkke yu sikk wala goro yi di la ko léebu wala di la ko xoole, nga xam ne day dem ba doon métit ci seen yaram ba day dem ba day jeex tàkk ndax xalaat yi ñu koy xalaat. Ndax ku mel noonu ku munta am doom mën nga ko ñaanal ba suñ borom jox ko.
Waaw, nopp maanaam nit ki nga xam ne dafa bëgg njaboot, loolu maanaam am na si ñu bari ñoo xam ne boo ko xoolee mën nay nekk ne suñu borom moo ko du tudd ci ñoom ne dinañ ko am. Ndax am na ñu bari ñoo xam ne boo déggee Alxuraan naan innama amwaalukum wa awlaadukum fitna, ñu bari ci àdduna ñoo xamante ni am na seeni maanaam mu ni seeni njaboot, maanaam seeni doom ak seeni alal fitna la ci ñoom. Yaa ngi dégg? Maanaam boo xoolee ba ci àdduna kon ñooñu bu fekkee suñu borom nammut fitna yooyu di leen dal, mën na leen a xañu njaboot. Ndax yaakaar naa kuy jur doom joo xamante ni bu fekkee ne jullit nga, doom joo xamante ni day am diine lislaam, te comme ni ko mag ñi di ñaanalee, nga xam ne da ngay ñaanal nit mu juddoo ñu ne ko Yàlla na ko suñu borom def magum lislaam. Kon doom ju mel noonu ngay bëgg, ak doom ji nga xam ne dina la déggal, tënku ci ndigal, bàyyi ay tere. Kon ku mel noonu moo tax ñu naan doom. Waaye doom joo xam ne yaa ngi koy am toujours yaa ngi ci daj fitna ba day doom ji sax am na ci yu bari yoo xamante ni bu fekkente la hadis ba wax daal ne kenn ku ne maanaam sàmm nga sa njaboot tey mënuloo ko dara wala sàmmoo ko, bu yàggee mën na laa yóbbu ca safaan ba. Kon doom yooyu taxul ñuy wax, waaye doom ji nga xam ne tey moom ngay mën a am ci farasa si Yàlla sunna su Muhammad, am ko ci teegu bakkan, kooku noonu moom la ñuy wax. Doom jooju nag bu fekkee dafa am na suuraat bu ñuy wax suuratul mu'minuun, boo demee ci njëlbéen ga suñ borom ma ngi ko fay wax.
Lépp lépp xëy na buñ ko ci bëggee kiiwal duñ ko mën a kii, waaye ma ngi koy wax nit ñi nga xam ne ñoo war a am doom ak kiimaan gi suñ borom di sàkkee doomi aadama ak nam koy defee ak nam koy protéger sa biiru waajuram ak yu demee noonu. Ci njëlbeen ga foofu dañ am na secret yu mag yu wér yoo xamante ni mag ñi ñoo ko fi yoroon, moom lañ ciy liggéey. Képp koo xamante ni defal nan la ko, insha allahu boo jaxasoog sa borom kër di nga am doom. Ak lu
Maanaam bu fekkee du loo xam ne si jógewul ci suñu borom daal moom, boo ko defee ñaan gi day am.
Waaw kay, xam nga waaw kay, xam nga ñaan tamit dafa am yoo xamante ni nit ki mën na la koo teg ci wàllu li naan ak sixra ak njabar. Comme nit ku dama koy yàgg wax sama émission, am na ñoo xamante ni tey dañuy nekk ci benn kër sëy fa, wujju ban maanaam seen wujj yan fa fekk, maanaam mën na leen a def benn njabar goo xamante ni tey dina tax bu bëggul mu am fay doom. Ndax léegi sëy yi léegi nit ñi daanaka ndondante lañ ciy xool, waaye xoolantu ci léegi ay wàllum jaamu Yàlla wala yu demee noonu. Léegi lañ ci doon dee alal jaag yooyu, am na ñu bari ñoo xam ne dañuy takkoo nit koo xam ne am na alal, ñu ne nan gaaw am fa moom njaboot, ndax bu ëllëgee ñu mën koo dond ak yooyu. Loolu da ciy am. Léegi nag bu fekkee loolu am na ci yow ba nga nekk fa mu leer na la yow yaa ngi seq foofu ñu def la njabar, kooku insha allahu buñ la defaree lii moom di nga amuk doom. Bu fekkente ne nag dañ koo xool mu leer na la lii moom doom ji mën see sosu nga xam ne si dogalu suñu borom la, kooku buñ ko xoolee dinañ la wax ne la carrément lii ak lii moo ko waral.
Kon nit ku amul doom mën nga koo, nit ko xam si narut am doom mën nga koo xam ci wàllum seet.
Waaw, ci wàllu listixaar day génn loolu lépp. Ci wàllu listixaar mën nga ko génn. Am na si lu bari soo xam ne sax suñu borom mën na koo dogal ci yow nga dabaatal ko ci baax wala jaamu Yàlla wala ci ay sarax ba ma far la ko sax may. Loolu day am, ndax am na si lu bari loo xam ne nattu lay doon. Boo ko tuubee la nga ko war a tuubalee, maanaam génn lu demee ne que xeeti sarax yi, ndax sarax lépp loo ci def rek day mel ne àq Yàlla nga ko def ci jaam ñi, ndax suñu borom moo teral doomi aadama yépp, wala xad karam naa bani aadama. Sa alal ji nga jël jox ko nit ki sax da nga ne ko am Yàlla jox la, kon daanaka loolu nga ko defal ngir jëmmi Yàlla ji ak àq Yàlla ji su nga ko defee. Kon daanaka dangaa dollee njukkal suñu borom lam la sant sa diggante ak jaam ñi nga def ko. Kon boo xoolee sarax lu ko ëpp doole ci àdduna amul, ndax boo xoolee daanaka suñu borom moo ñu ko doon, ndax innamal mu'minuuna ixwatun. Boo xoolee aaya ba lim ci indi tamit, innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masaakin wal aamiliina alayha wal mu'allafatil xulub. Boo xoolee maanaam lépp loo xam ne suñu borom mi ngi koy defar ngir ñi di dimbalante seeni biir dafa bare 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 bare. Kon suñu borom njabootam gi nga xam ne maanaam nu ngi koy waxee mbindeefam yi mu sàkk amul benn boo xamante ni kii na la ci bu sañoon ñu maanaam yooyu yëpp maanaam lim la taxaw yow mi nga xam ne da ngaa am mu lay mu lay wax naan la dimbalil nangam ak nangam. Kon kooku ñoom ñëpp la maase teral, ndax waxoon banni joolaa wala banni leneen, banni aadama lañ wax.
Am na ñoo xam ne moom waxagun waxi doom parce que borom kër lan mën a gut a am. Ki nga xam ne si mën a gut am borom kër te mu bëgg ko lool nag. Am na ñoo xam ne si borom kër a leen tee nelaw, mais mënuñu ko am.
Waaw, ñun boo loolu liñ ciy liggéey moom am na ci téere lañ lay defaral, téere bu ndaw nga takk ko. Téere bi day am lu muy àndal. Képp koo xam ne ñëw nga fii ñu waxal ñu wax ñu nga wax ñu ko man xool ko, ndax dafa am yu bari yoo xam ne ay rab ñoo leen di fiire, am na ñoo xam ne dañ leen a dëj comme li ma waxoon sànq day am. Am na ñoo xam ne dañuy nekk ci kër di fa sëyandoo, ñaari nit nekk fa di wujje, doom yi daal bëgg ay doomam toujours na ni raw doom yi nàngam. Am na ñu bari ñu nekk ci kër yi mënuñoo sëy, ànd ak seen taar ak lépp. Yàlla xam na ne liggéey moo leen fa téye, maanaam dañ leen a njabar dëj leen ci kër ga ba mënuñ koo génn. Nit sax bu ñëwoon bëgg leen ba may leen àdduna ak la ci biir dina am fexe ba saytaane dugg fa yàqu. Yu bari loolu moo leen téye ci kër yi. Léegi nag loolu bu ci amee ban xool ko ba xam ne loolu la définitivement li nekk ci yow ci njabar moom dina ko toj ba mu set. Incha allahu ñu defar la téere bi. Téere buñ la ko defee benn jar lay àndal nga takk ko, jar doomu jar lay àndal nga takk ko.
Jar yi
Boo ko takkee incha allahu bu soobee Yàlla di nga am borom kër.
te ju baax lay doon ci yow.
Waaw, lu wér a wér sax.
Beneen bi mooy bii moom secret mag ñi la woon, mais daanañ ko dégg léegi nit ñi sax farataalatuñ ko. Ñi nga xam ne si ñooy borom kër yi yor njaboot yu jàng ak xeet yu mel noonu. Bu njëkk mag ñi boo yoraan masaan yor doom ji jàng da nga koy bindal loolu ñuy wax kiis pour am xelam ubbeeku, xelam neex. Mais léegi nit ñi léegi dafa mel ne loolu daal dañ ko xaw a fàtte. Mu mel ne sëñ Mor secret boobu yaa ngi mi ngi ci yow.
Waaw, bu dee kiis comme kiis liñ ciy wax maanaam jëmmi kiis xanaa xamoo ne léegi la sax, waaye bu ñu demee ci mag ña koy dëkk yi nga xam ne fa lañ jàngee yaroo fa, lu demee ne Touba wala ay dëkk yi àll yeeg yooyu, bu njëkk nit ki bu demee ba judd ba nekk tu tànk maanaam dañ koy bindal Ay li naan kiis daanaka ci leen koy ndàmpatalee, di ko ko jox, di ko ko jox, mu koy naan. Bëri na ñu bari ñoo xamante ni dañ naan kiis kiy jàng rek, waaye xale bu ndaw bi nga xam ne day nekk sa kër sax, da nga ko war a wutal kiis di ko ko nàmpatalee mu koy def, ndax xel dañ koy lépp loo gis suñu borom kii ko rek, maanaam mën nga ko, da nga koy waajal. Ndax fi mu toll nii bëri waa na ñoo xam ne dañuy bàyyi ba année bi di waaj a école di waaj a tëj, ñu ñëw ci yow di la ñaanloo ay bac wala ay BFEM wala yu demee noonu, te fekk ne fii nga xam ne école tijji na, am nañ waajal yu la ci waajal yoo xamante ni incha Allah boo demee bay wut bac, kenn mënu laa tee am bac ku du suñu borom. Waaw, résultat bu baax kenn mënu la koo tee am. Léegi nag bu fekkente ni nit ki waajaluñ ko nag, bàyyi ko noonu moom ba mu war a doon dem di concours boobu, day fekk c'est trop tard. Am na ñu bari ñoo xam ne mën nañ la cee defal ñaan, waaye buñ ko listixaaree sax mën na ñoo xam ne du mën a nekk, nga xam ne dañuy sukkandiku nii sax bëgg laa encaisser wala yu demee noonu wax la ko. Waaye dëgg-dëgg nit ñi ñu bari, bala ngaa dem di jàng ji wala ngay école di tijji, fa lan la war a waajalee, wala comme nii nga xam ne ñi ngi doog a tijji nii, buñ la fi waajalee incha Allah, buñ demee ba nga xam ne tey école mi ngi bëgg a tëj, maanaam képp koo seqal concours moom, maanaam xawma lan ngay jël, waaye première moom ci li nga bokk ci ñi ko jël.
Kiisug mag moom xanaa amut? Kiisug mag dem waroon naa mën a am. Ndax am nag mag ñoom moom gone yi sax leen gën a neexu xel.
Waaw, kiisu mag nag moom xaw naa kii dëgg-dëgg, ndax boo xoolee daanaka ci téere yu bari sax maanaam day ci kii, ndax boo demee li leen téere nax ju, boo xoolee Sëñ Tuubaa mi fay leeralal nit ñi nga xam ne dañuy jàng, ndax mi ngi koy leeralal jay njàngum mag ak njàngum ndaw, xel yi ni ñu wutee. Ndax mi ngi mel ne njàngum mag dañ te dañu ko misaalal tey ki nga xam ne day bu dee njàngum ndaw, mi ngi mel ne nga dem ci table yi nga xam ne ci la ñuy bind xabru nit ñi, mooy ci bàmmeel yi. Tey da nga comme ab birig nga tooyal kook ciment ba mu tooy, nga bind ci, bàyyi ko noonu ba mu wow, leer na mbind moom tey mën ngaa dem ay ati at nga fekk ko fa. Noonu la xelum ndaw mel ak xelum mag. Bu dee xelum mag nag, ñu ngi ko misaalee ci paanu ndox nga tiim ci di bind, lépp loo weesu rek day raaf. Fàtt lépp loo weesu rek day raaf, mooy lépp loo weesu rek da nga koy fàtte. Loolu moom dafa jafe lool lool ci mag. Moo tax lépp loo xamante ni dañ koy def ci ndaw lañ koy waajalee. Ndax nit sax bu fekkee na nga koy yar ci biir ci ndaw, ci nga ko mën a yaree, jubbanti ko, def ko yenn mettital yooyu yëpp mu mën koo muñ. Waaye bu dee daa dem ba doon magum jëmm, nga bëgg koo duma ci biir moroomam yow, loolu mënoo ko. Ndax xale daanaka kersaak ak fu muy ruse yu yëpp du nekkagun ci moom. Waaye bu fekkee dafa doon ba magum jëmm nga bëgg koo mi ngi mel ne comme yat, maanaam bant bu tooy ak bant boo rek, noonu la demee.
Macha Allah, Serigne Mor Ba, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Waxtu wi dab nañu, xam naa dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak loo ci bëggoon a dolli te jotuma la ko laaj, adresse beeg numéro téléphone yi.
Waaw, comme adresse moom ñu ngi fii cité Damel, en face stade Léopold Sédar Senghor. Di wax ne képp koo xam ne maanaam kii nga ci la, comme numéro yi ni nga ko waxee, ñu ngi doon 77 977 44 70 ak 78 013 90 55. Comme liñ koy faral di waxee rek, toujours dañoo baaxoo bala ñoo tàggatoo ñu maye leen loo xamante ni day jariñ doomi aadama yi. Ñu ngi may ci wàllu li nga xam ne mooy accident yi bari na lool. Tey képp koo xamante ni tey da ngay dugg oto wala yu demee noonu, ñu ngi koy wax répété waat, nga takkookum jàpp baax na ci liy dimbali ci li nga xam ne seytaane dina la daw ba bu jiyee naroon a am sax diñ ci mucc. Comme chauffeur yi nañ koy jiital ak ñi ni yab ak yooyu yëpp na ni yeeslu soo ko dugg ci oto. Ginnaaw loolu, chauffeur bi nga xam ne dafa yor otoom, bu mënee am lu demee ni que neefarewu gileem mu takk ko ci direction bi muy lang, loolu tamit lu baax ci kaaraange la. Ak neefarewu gileem lay wut rek benn mu ëw ko takk ko ci baaru oto bi muy lang. Am na ci benn boo xam ne tamit surtout Yaasin la. Tey boo ko amee da ngay wut, da ngay bind ñaari Yaasin ñu bindal la ko, nga dem ci koo xamante ni mën naa bind mu bindal la ko. Bu la ko bindalee nga jël benn bi boole ko juróom-ñeenti doomi kemb gerte, laxas ko takk ko ci baaru oto bi ba tey, wala ci oto bi foo ko fi takk rek baax na. Beneen bi ci des nga jël ko def ko saafara sangee ko oto bi. Incha allahu boo ko defee suñ borom mën na laa musal ci yooyu yu baree bari. Di wax ne wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.